Gannaaw gàddaay ga, jullit ñi dañoo gën a yokk seen yitte ci ndox gën a bari. Benn teen rekk lañu am di ca naan, muy teenub Ruuma. Teen bii nag ab yahud moo ko moom, daan leen jaay ndox mi ci njëggu cher lool. Loolu bi ko Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu yégee, dafa dem ci yahud ba ni ko: "Jaay ma teen bi." Yahud bi ne ko: "Ma lànk, duma la ko jaay." Usmaan waxtaan ak moom ne ko: "Kon jaay ma xaaju teen bi, maanaam bés bi maa koy moom, bés bi ca des yow yaa koy moom." Yahud bi kontaan ne ko: "Kon d'accord naa," ndax foog na ne Usmaan dafa bëgg a commerce ci ndox mi, su ko defee ñu ànd yokku njëg gi, muy xéewal ci ñoom. Mu jaay ko xaaj ba. Ndekete yow yahud bi lim foogoon amul. Usmaan dafa jël bisam may ko jullit ñi ñépp fi sabilillah, ni leen: "Sama bis bu jotee, dem leen naan, wëgg seen jur, jël lu ngeen soxla te Yàlla dong tax." Bésub yahud bi nag kenn du fa dem ndax am nañ lañu soxla. Yahud bi delluwaat ci Usmaan ni ko: "Kon kay ma jaay le teen bi yépp." Mu jaay ko ko ci njëggu cher. Usmaan jël teen ba may ko jullit ñi ñépp fi sabilillah. Ab diir bu gàtt la wër teen ba tàmbali di sax ay garabi tàndarma, ñu di ko suuxat ci teen bi, di ko suuxat ci teen bi, ba mujj doon ay tàndarma yu bari lool, ba àgg na ci tàndarma lu tolloog 1550 tàndarma. Ministère bi daa di jël tàndarma yi di ca commerce, di ko jaay. Xaaj bi mu di ko séddale way ñàkk ñi, xaaj bee mu denc ko ci banque ci turu Usmaan Ibnu Affan ngir lu mën a dundal réew ma. Ñu dem ab diir, ñu daal di jënd beneen terrain bu yaatoo yaatu ca wetu terrain ba, ca wetu fa teen ba nekk. Terrain boobee nag moom la ñu mujj tabax, def ko benn hôtel bu mag bu yaatu lool ca bërëb boobee. Hôtel booba ñu di ca liggéey, di ca wut alal, nga xam ne at mu nekk dana génne ca xaalis lu tolloog 50 million rial saoudi, di alal ju bari lool. Loolu ministère bi di ko séddale way ñàkk ña, xaaj ba mu denc ko ci banque ngir réew ma yépp. Loolu mooy jëflante ak sa borom tabaraka wa taala, ay yiw rekk lay jur, ndax diir ba yàgg na lool. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni bépp yonent am na àndandoo ca biir aljanna, man nag sama àndandoo ca àjjana mooy Usmaan Ibnu Affan. Donte xaddis bi am na ay boromi xam-xam yu ko jam ci ni wér naak wérut, waaye li ma ta jàngat ci xissa bi mooy xoolal Usmaan li mu defal jullit ñi ci yéene ju sell ci benn teen, lim ko jural ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Ndax teen boobee ma lay nettaleel ba sun jonn yàllay tey jii ma ngay dund di génne am ndox ñu di ca naan, ba tey jii tàndarma ya ma ngay sax di génne ak dund ñu di ca dund, alal ja di wéy di dem ci way ñàkk ña ba tey jii may wax ak yow. Nga xam ne ëpp na 1400 ci ay at, lépp nekk aw yiw jëm ci Usmaan Ibnu Affan, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kon bépp jullit bu am yéene defal jullit ñi lu sell te Yàlla dong tax, loolee mën naa koo jural aw yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll ak kenn xamul fi mu yem. Mbokkum jullit, benn teen bi nga gas bul xam kañ lay raaf, te benn toq ndox bu nekk ab mbindeefub Yàlla naan ci, yiw lay doon ñeel la yow mi ko fi def, même bu fekkoon génn nga àdduna. Nañu ko bokk bàyyi xel te ñaan Yàlla mu yombal ñu liggéey bu ni mel.